Waaw, man Titi nag la Lion, maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp comme ni ñu koy defee saa su ne. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari wayjur, maa ngi nuyu internet yëpp. TikTok bi gis naa leen bu baax, Facebook gis naa leen bu baax, Instagram gis naa leen bu baax. Vraiment awma seen fay. Àdduna daal lay wax, ndax Sénégal la tàmbalee wër ci àdduna bi, fan si melomaan yi, kër yi, xale yu, bàyyiwuma kenn. Man nag, comme ni ma koy waxee saa su ne, su ngeen ma gisee rek xam ne liggéey bee ko waral. Comme li ñu leen waxoon nag, ñu préparé leen nag li nga xam ne mooy live en performance bu doy waar. Da ngeen bëggoon ma woyal leen, woyal naa leen, di ngeen ci gis seen bopp, ndax lu ci waay bëgg di nga ko ci gis, lu ci waay bëgg di nga ko ci am. Ma di leen jox nag rendez-vous vendredi à partir de 19h. Na ñëpp connecté. Képp ku mës a bëgg Titi, képp koo xam ne yow Titi moo lay woyal ngay kontaan, dinaa la jox son boo xam ne du am fenn. Vendredi nag dama bëgg lépp luy TikTok, Snap, Instagram, Facebook, YouTube, bàyyuma kenn, plateforme yëpp, melomaani, fans yi, connecté leen, ndax rendez-vous bi vendredi la 19h, à ne pas rater. Ku ko raté doy na waar. Sortie live ak Titi bari bagage ah yee dëgg du neex. Li ci des xoolal, dañ koy def à suivre la. Li ngeen di gis ñu koy préparé waaju Bercy bi, boo ko laalee, soo ko laalee di nga ma gaañ li la wax.